Acca, salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Pikine seet si ki nga xamante ni moo di Mamadou Ndiaye. Momo Ndiaye nag nekk benn jeune boo xam ne bu courage la, maanaam jeune boo xam ne bu am courage la ci li ko Yàlla teg, jeune boo xamante ni liggéey rek lay def, ñafe gaaka Yàlla def ko teg li nga xamante ni moo di nattu. Loolu nag moo tax ñu seet si ko ngir mën a sekkal ak moom waxtaan. Dinañ waxtaan ci liggéey bi, waaye dinañ waxtaan tamit ci dundam ci société bi, naka la demee. Maman, danañ koy nuyu, bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Moom, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naa la bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam. Waaw, man dama doon liggéey menuisier. Léegi demoon naa ba liggéey menuisier, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di dencal sa bopp, di dencal sa bopp. Léegi nag tey man ma dem ba Yàlla def ma ubbi sama benn place, waaw.
D'accord, bi nga doon liggéey menuisier, kan nga doon liggéeyal ak lan moo tax nga bàyyi liggéey menuisier boobu?
Man benn grand laa doon liggéeyal, wante xam nga gars yi bu ñuy liggéey yow dañu lay dem ba utiliser la quoi.
Utiliser si nan?
Comme ça boo defaree benn affaire, ñu jël xaalis bi denc ko. Te loolu laa demoon ba benn moment ma ne ah, naa dem xooli sama liggéey bopp. Léegi si laa demee ut sama benn métier, may liggéey, di liggéey, di defar kaaf, di defar lépp, ay pëf sax dama koy defar. Léegi nag si laa demee ba loolu après ma ne ah, xaama denc nànk-nànk. Ba ma dencee nànk-nànk, mu ubbi benn, ma defar benn kes, mooy benn kii, benn kii waay, benn cantine bant. Waaw, bant. Léegi ba ma demee ba ubbi ko, léegi ma dem nag bu xaw a dëgër, ma dem waa banque lebal ma xaalis. Léegi bañ ma lebalee xaalis, may def nànk-nànk, di def nànk-nànk ba affaire bi defaral nañ ma, moo nekk nee. Waaw, léegi nag bañ ko defaree ba pare, après si laa ne léegi xaar ma xool nu ma def ba gars yi jàppale ma. Waaw, mënoon naa def li leneen, mënoon naa def yalwaane wag yooyu noonu, defuma ko, sama jom moo ma ko mayul, waaw.
D'accord, balaa ñoo ñëw ci mënoon naa yelwaani ba menuisier bi nga koy liggéey, est-ce que yomboon na ci sa côté ak ñi nga doon liggéeyandool wala?
De yomb woon, yomb woon. Dama doon dagg lépp laa doon def. Waaw, dama doon dagg sax sama loxo. Waaw, waaye dama ne loo dem rek day jeex. Waaw, te day tey ba dem ba ma mën a sam bopp, waaw.
D'accord, maanaam da nga doon dagg sa loxo ci bant yi nga xam ne da nga ko doon daggaale, li nga xamante ni kii moo doon dagg sa loxo yi.
Waaw, sii bi moo doon dagg sama loxo yi. Waaw, léegi ba ma demee ba loolu mu dem ba mën sama bopp, ba liggéeyal sama bopp, mu mënal sama bopp.
D'accord, idée bi nga taxawal cantine bi, fan la jóge?
Idée bi sama benn gaan Pape Diop moom moo ma ko tegal, bu ma ne ma léegi yow am nga benn somme, léegi defal la tout nga am benn kii, nga am benn somme nga mën a tijji sa place. Mu ne ko waaw, loolu moo tax. Waaw, ma tijji sama place.
D'accord, bi ñu ñëwee ci place bi fekk nañ fi benn gaayen, kooku ngay liggéeyandool, sa mag la, sa rakk la wala sa lan la, wala da nga ko jël pour mu liggéeyal la?
Non, sama rakk la, sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey baay, waaw.
Mais tey gis nañu ñu si bëri nga taxaw ci li nga xamante ni moo di tali bi di yelwaan wala di tàllal seen loxo, ñu leen di ñàkkee kersa, mais gis nañu idée boobu yow loolu nekkul ci sa bopp. Lan ngay wax?
Ñun daal ñuy jàppale ñu dem ba utal ñoo ay entreprise, man loolu laa bëgg daal, waaw.
Ñu wutal leen ay entreprise comme genre yan entreprise ngeen bëgg?
Comme ça man mën naa sama métier, bu nekkee keneen ak keneen menuisier, mën naa kaa jàngal keneen. Kooku noonu su demee ba mën beneen métier, mën naa jàngal kooku, ñu def noonu. Léegi nag société bi jàppale ñu quoi, waaw.
Liggéey bi fii mu ngi dox wala?
Ah, nànk-nànk rek. Tey moom da ngay jaay, di nga jaay 5000 wala mooy loolu. Waaw, doxul noonu noonu.
Doxul noonu, d'accord. Say parents nga nekkal wala da nga luye fi nga nekk?
Non, samay parents laa fi nekk, samay nijaay, samay toos laa fi nekkal.
D'accord, sa doxin ci société bi wala sa doxin ci nit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci société bi, naka lañ lay xoolee wala?
Dañuy ñëw di ma damay dañ may ñëw di ma tooñ wala yooyu noonu.
Di la tooñ?
Waaw, dañuy ñëw suñ ma gisee nii, mun nañoo ñëw ne ma eh xale bi kaay kaay ñu foo moom, damay comprendre lool, waaw. Léegi nag boo Am na ñoo xamante sax dañ may dis si tali sax, ma dox nii sax, ñu ma jàppale xale bi balaa moo kii traversé. Loolu moo tax yaa am gën a xam loolu noonu yëpp damay meñcee rek, waaw.
Yow ñaata at nga am?
Man 20 ans ak 23 ans.
23 ans.
Waaw.
Yaay sa taawu yaay wala?
Maa ngi sama taawu yaay, waaw.
D'accord, nga dem ba am 23 ans, booy dox ci tali bi ñu la naan la jàppal xale bi balaa moo réer, loolu lan lay def si yow boo ko déggee?
Non, damay dem ba benn moment man damay reetaan quoi. Waa de du dara.
Yàlla moo la ko.
Waaw, man Yàlla moom ko teg. Waaw, du man du keneen. Waaw, Yàlla moom ko teg, waaw.
Mais naka nga gisee Sénégalais yi léegi ni ñu jàppee li nga xamante ni Yàlla def leen a teg way laago, muy handicap wala leneen, naka nga gisee seen doxalin ci société bi?
Gars yi daal nañ leen jàppale, loolu leen laa dis man. Waaw, ñu jàppale leen. Am ñoo ne dañ leen di yóbbu soirée ñuy fecc di, te loolu amul njëriñ. Ñu dalee ay entreprise moo gën a am njëriñ quoi. Waaw, tey nit day yalwaan sax balaa ñu koy sarax sax mooy loolu. Waaw, tey man nag man ñaan ma Yàlla bu ma amoon xaalis dinaa jàppale ñeneen ak ñeneen, waaw.
23 ans nga am, am nga jabar wala?
Amuma jabar nag.
Lan moo tax loolu?
Non, damay liggéey ba si kanam.
Da ngay liggéey ba ci kanam. Mosoo dem fenn ngir wuti jabar ñu dàq la ngir sa melokaan wala?
Non, musuma, déedéet.
Am nga koo nekkal?
Loolu déedéet, awma kenn.
Lu tax loolu?
Dara.
Da nga bëggul wala?
Non, man maa bëggagul leen.
Da nga bëggagul wala da ngay xalaat dem ñu rejeté la ngir li nga xamante ni Yàlla moo la ko teg?
Non, du loolu sax, du loolu. Maa ko kiiwul sama xel rek.
Yaa ko defagul sa xel.
Non, loolu kese.
Sa dund ak say waajur naka la demee?
Ah, ñoom moom ñu ngi may jàppale. Waaw, ñu ngi may jàppale bu baax a baax. Waaw, ba ma koy ubbi sax sama benn maam laa waxtaanal ak sama nijaay. Sama nijaay mu ne ma garaaw léegi nekkal si buntu kër gi di kii. Sama nijaay moom dugal école, moo ma defaral lépp.
Def nga école?
Waaw, jàng naa école guy ga fii, waaw.
Ban classe nga bàyyi?
Man CM2, waaw.
D'accord, bi ngay jàng école yomboon na si yow sa diggante ak sa moroomu élèves yi wala?
De yomb woon sax, yomb woon sax.
Ban côté ga la gënoon méttee nga yaakaar?
Man boobu boo amu woon sax kayit. Waaw, kayit.
Kayit.
Waaw.
Kayitu lan?
Ba ma doon jàng.
Moo woon kayit.
Waaw.
Léegi firndeel que ne.
Menuisier benn kii, benn monsieur kan, monsieur Guèye moo ma jàppale. Moo ma jàppale nag, di ma kii sax, di ma nekk si classe bi yooyu noonu, waaw.
D'accord, sa yaay ana moom, mu ngi fi wala?
Waaw, sama yaay mu ngi fi. Mu ngi.
Yaay taawam?
Waaw, may taawam.
Est-ce que yomb na ci yow nga nekk taaw fi mu nekk nii, liggéey bi nga nekk nii, dugg nga ci menuisier bàyyi, instant yi nga ubbi beneen place, nga war a gérer li nga xamante ni moo di kër, parce que yow yaay taaw te taaw mooy jiite kër, mooy buum ci kër? Est-ce que tey yomb na ci sa côté?
Yombul sama côté moom. Waaw, yombul sama côté.
Ban côté nga xalaat ne foofu la gën a méttee ci yow?
Waaw, man damay bëgg a jënd dara sax du ma ko am.
Jënd dara.
Waaw, da ngay bëgg dara sax doo ko am. Waaw.
Bëgg jara ngir yow, ngir bëgg dara ngir sa yaay.
Sama yaay rek. Man sama yaay, lu ma am sama yaay moom ko gënal. Waaw. Dem naa man maa maquette ba sax dama doon dem di jënd téléphone. Di jënd téléphone, di defar, di ko jaayaat. Waaw.
Lan moo tax nga bàyyi moquette ba aussi?
Non, maquette ba xam na rek mooy loolu. Waaw, par exemple mën nañ laa jaay loo xam ne mooy loolu. Après nga am si problème wala yooyu noonu. Loolu moo tax ma ragal ko tuuti.
Moo tax nga ragal.
Waaw.
Mais mosoo ci am ay genre?
Non, amuma si benn problème.
Amoo ci benn problème.
Déedéet.
D'accord, sa diggante ak sa ñi nga xamante ni ñoo di say dëkkandoo, maanaam ñi nga dëkkal, nan la demee?
Ah, ñoom moom teg nañ foo xam ne moom kenn teguma fa. Waaw, ñoom ñëpp a ma bëgg. Waaw, ñoom ñëpp a ma bëgg. Ma ba may commencé, ba may nekk lu ndaw sax, El Hadj laa doon dem si El Hadj. Waaw, sama, waaw, mooy sama xarit. Dama doon dem foofu ba may nekk tout tànk laa doon dem foofu. Waaw, léegi suñ ma kiiwee rek dañ naa ma demal si El Hadj nga toog foofu. Ba ma demee nag benn moment ma dem dem mu xaw a kii, ma ne ah, naa dugg menuisier di liggéey. Menuisier bi si la ñëwee nag. Waaw.
Fi nga defee menuisier?
Waaw, si laa defee menuisier. Man sama patron moo nekkoon fii si ginnaaw fi. Waaw, Ibra. Waaw, boo ma jàngal métier.
Après ci nga def menuisier.
Waaw.
Ci nga dem ci li nga xamante
Waaw, mooy ah waaw, accessoire. Waaw, sama yaay sax moo nekk ne mère bi. Waaw, Kee mooy sama rakk. Keneen ki, waaw, ku déedéet, keneen ki. Kee, waaw, ku iwaade ki. Waaw.
Mooy sa rak.
Waaw. Waaw.
D'accord. Tey bu ma bëggoon xam lan moo la gën a neex ci sa dund ci société bi, lan lay doon?
Ah, ñu jàppale ma de. Waaw, loolu kese laa bëgg. Waaw.
Ñu jàppale la ci ban côté?
Ñu jàppale ma daal, man ma amal sama bopp quoi. Waaw.
Amal nga sa bopp cantine nga yor nii, moomoo ko?
Waaw. Déedéet, man am moom maa ko moom sax, waaye mutuelle bi ñoo ko moom. Léegi man fay naa leen ba 230 000 chaque jour, chaque weer 28 800 laay joxe. Waaw.
Mais mosoo am problème mu fay wala problème mu leneen?
Peut-être dinaa ko am nag, dinaa ko am, dinaa toog loo xamante moom du ma am lu ma ko fayee.
Am loo ko fayee.
Waaw. Bëgg naa.
Boobaa nan ngay gérer situation bi?
Situation bi damay jéem a rek lu ma jaay fii, lu ma furaatu fii, loolu laay jéem a kii rek, jënd benn téléphone rek jaay ko, dem fay leen, ñëw, waaw, ñëw toog.
Mais mosuñu la menacé que ne dañ lay génnee wala?
Non, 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 déedéet, musul am.
D'accord. Sa digganteeg sa waajur, yenn saa liggéey bi du tar ba doo am loo ko jox loolu?
Moom day comprendre. Waaw, moom day comprendre. Waaw.
Ab d'après liggéey bi ngay def nii, ban liggéey nga bëggaat boo xamante ni bëgg nga ñu jàppale la ci?
Man daal, man damaa bëgg na daal di jaay ay téléphone. Waaw. Waaw.
D'accord. Lan nga dund ci société bi loo xamante ni ba léegi mosoo koo fàtte, mu nekk loo xam ne lu metti la ci yow?
Ah, man daal lu ma gën a metti, man gisuma sama papa. Waaw, ba mu koy dis, fekk sama benn ma moo gaañu woon, man dis ko. Waaw, ba mu nekkee lu ndaw laa ko disul. Waaw, loolu moom metti na ma trop. Waaw.
Ni nga gisul sa papa?
Waaw.
Danga juddu fekk moom mu dem wala?
Dama fekk moom mu tàqale ko mère bi. Waaw.
Léegi moom anamu wala?
Muy fii, muy Fuuta.
Mu ngi Fuuta.
Waaw.
Mais mosoo ko gis?
Non, non, ba ko disee daju yaayam laa ko gëjee gis. Waaw.
Boobu nga ko gis ma njëkk a gis, boobu nga ko mujjee gis?
Waaw, moom boobu laa mujjee gis.
Yow daal sa bëgg-bëgg mooy gis sa papa.
Waaw, gis sama papa.
Gis sa papa.
Waaw.
Papa nu mu tuddoon?
Xaaruna.
Arona.
Waaw.
Moom mu ngi Fuuta.
Waaw, Xaaruna.
D'accord, Arona Ndiaye.
Waaw.
D'accord. Tey boo amoon message booy koy lancé ngir mu jot si, mën la ñëw seet si wala mu mën a ñëw seet si sa yaay, tey ban message lay doon?
Waaw, mu ñëw rek après boo moom am na fa ay njaboot, mu dem ba njaboot bi ñuy gisante di waxtaan. Waaw.
Loolu rek nga bëgg?
Waaw.
Sa papa ñëw gis njaboot.
Waaw.
Yow ak sa rakk ci am.
Waaw. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen.
Ñeneen ak ñeneen. D'accord, mais ci sa côté li nga xamante ni moo di askan bi tamit, mosoo cee dund loo xam ne lu la metti la, loo xam ne mosoo koo fàtte wala loo mos a dégg?
Non, man daal lu ma gën a metti mooy ñu nekk ci tali bi di yalwaan. Man loolu leen moo ma gën a kii ñooñu. Waaw, ñooñu moom ñoo ma gën a metti.
Maanaam ñi nekk ci tali bi, Yàlla teg leen handicap, ñu toog di yelwaan.
Waaw, di yalwaan. Tey su ma sañoon nguur gi jàppale leen, utal leen ay entreprise, loolu kese moo ma kii, waaw.
D'accord, boo amoon message booy lancé ngir askan bi moon ci bàyyi xel tey, ban message lay doon?
Man message lay doon ñu jàppale ma, loolu kese. Waaw.
Ñu jàppale la. Jàppale ci ban côté nga bëgg ñu jàppale la? Ci ban côté nga bëgg ñu jàppale la?
Ñu jàppale ma ci wàllum kii daal, wàllum accessoire daal. Waaw.
Pour nga koy jaay.
Ma koy jaay di am. Waaw.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñoom ne Wally Seck bu ma gisee na ma jàppale bu baax. Waaw.
Sa yaay def fi mu dëkk def koo luye wala?
Waaw, da ko luwe, waaw. Waaw.
Yaay fay par mois?
Déedéet, am benn pap bu ndaw.
Sa papa bu Mooy fay par mois.
Waaw. Waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mais bëgg nga fuñ la jàppale ba nga dem ba xamante ni sa papa boobu dootul fay luwaas, mais yow yaa koy fay.
Waaw, maa koy fayal. Loolu laa bëgg, damaa bëgg Wally su ma gisee dama jàppale. Waaw.
Mais Wally boo bëggee mu jàppale la, lañ koy lancer message, nga wax ko li nga bëgg ak bi nga bëggee mu jàppale la ban côté.
Man daal dama jàppale ma am kër, kër rek laa bëgg. Waaw, bu ma dugal sama yaay kese. Waaw.
Yaa ngi góorgóorlu nekk ci tali bi.
Waaw, man nekkuma si tali bi di yalwaan quoi. Waaw, mënoon naa ko dem defi waa defuma ko.
Lan moo la poussé pour nekkoo ci tali bi di yelwaan, lan moo tax?
Non, sama kii moom ko mayul daal. Waaw, sama dignité moom ko may, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.